International bi di wuyoo ci turu Sadio Mané, moom nag nga xamante ni dafa nekk fin contrat ak ñi nga xamante ni ñooy waa Liverpool, nekk club boobee ca Angleterre. Juin 2023 rek la seen contrat di jeex. Waaye nag bu ñu moytulee dara, ñii di waa Liverpool dinañ joxe wala sax dinañ ñàkk ki nga xamante ni mooy doomu Gaynde Njaay boobu, doomu Bambali, ndax ñi nga xamante ni ñooy Bayern de Munich, ñoom rek ñu ngi def seen kéemtalaay ak kàttan ngir indi doomu Gaynde Njaay boobu foofee ca seen club ba ca Allemagne. Waaye nag ki nga xamante ni mooy waa Liverpool, ñoom rek jamono ji dañoo bañ a ñàkk seen doom joojee bi nga xamante ni waa Barça dañ ko bëggoon. Mu doon nag loo xamante ni jamono ji ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi. Ñi nga xamante ni ñooy presse allemand yi, ñoom rek defe nañ déjà ki nga xamante ni mooy Sadio Mané seen à la une ne dafay ñëw foofee ca club Mundo Deportivo nekk foofee ca Allemagne, ñu koy woowee Bayern de Munich, bi nga xamante ni seen attaquant boobee rek jamono ji ñu bëri ñu ngi yaakaar ni dafay dem foofee ca Barcelone, muy Robert Lewandowski. Ñi nga xamante ni ñooy waa Bayern, jamono ji dañoo bëgg a renforcer seen attaque bi ba nar a indi l'international sénégalais boobee nga xamante ni jamono ji mooy champion d'Afrique, te mu bokk ci li nga xamante ni mooy concurrence ci Ballon d'Or, moom ak Karim Benzema. Kon nag kii di Sadio Mané, waa Liverpool bu ñu moytulee dara dinañ ko ñàkk, ndaxte ñi di waa Bayern dañoo jël xaalis bu bari bari teg ko ci table bi pour récupérer kii di Sadio Mané. Waa Bayern de Munich, seen directeur sportif bi moom nag gisante na ki nga xamante ni mooy agent bu Sadio Mané ngir xëcc kii di doomu Gaynde Njaay boobee, le Ballon d'Or africain, ngir mu ñëw jouer ci club bu allemand boobee di Bayern de Munich. Kon nag ñi nga xamante ni ñooy waa Liverpool, bu ñu moytulee dara wala sax bu ñu bañee rek ki nga xamante ni mooy Sadio Mané dem ak contrat libre, nañ ko war a jaay ci été bi nii rek ñu dëgmal. Mu doon li nga xamante ni au moins dina leen jural xaalis bu baree bari, moo gën ñu téye fa Sadio Mané ba juin 2023 ñu nar ko jaay librement. Loolee du leen dikkee dara. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, bu ñu moytulee dara dina dem jouer foofee ca championnat bu Allemagne, ca Bundesliga, ngir ñi nga xamante ni ñooy waa Bayern de Munich ñu ngi def seen kéemtalaay ak kattan ngir indi doomu Gaynde Njaay bi foofee ca seen championnat ngir mu mën a jouer ca équipe boobee nga xamante ni jamono ji moo jël championnat bi di Bayern de Munich.